Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk mi, ginnaaw bañ la faye, dellu di la nuyu, di la ziyaar, di ñëw ci laaj bi nga xamante ne moom nga laaj ni ñu wax la ko, nga koy sàkku ci ñu nettali la lenn ci karaama Cheikh Abdou Qadir Jeyli radiallahu anhu. Cheikh Abdou Qadir Jeyli radiallahu anhu, ay karaamam kenn mënu koo tënk ndax bari bu mu bari. Waaye lu am solo mooy ñoom nit Yàlla yi lañu gënoon a jël def ko karaama bu gën a mag mooy al istiqaama, li nga xamante ne moom mooy ak njub. Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti yi, bañ ne ko, bañ koy nettali ne am na ñuy naaw ci jaww ji, dafa ni leen jën yi, picc yee leen dàq naaw foofu. Ñu ni ko am na ñuy dox ci géej gi, mu ni leen jën yee leen ko dàq. Ñu ni ko lan mooy karaama? Mu ne al karaamatu hiya al istiqaamatu. Al karaama daal buñ ko waxee mooy ak njub. Moo tax mu waxoon ni bu ngeen gisee kay naaw ci jaww ja wala muy dox ci kaw ndox mi te taxawul ci xuduudu sharia, maanaam ci frontière sharia ba ko sharia yem la pour mu yem fa, yemu fa, ne na ngeen xam ne kooku nitu bidaa la, du nitu Yàlla. Loolu muy def mbiru seytaane la, waaye du awliya, bokkul ci awliya Allah. Mujiza na, maanaam karaama na am taxawaay bu rëy boo xam ne daf ko am ci wàllu tasawuf, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci géej gi. Comme ni nga xamante ne mujiza noonu la amee taxawaay ci biir ak yonant, ndax mujiza yi muy miracle dañuy ñëw di dëggal ak yonant yi seen nubuwa bi nga xam ne moom la leen seen borom subhanahu wa taala daal di jox. Kadalika tamit karaama noonu la mel ci biir géeju wilaaye. Te it karaama ak mujiza lépp alquraanul karim nettali na ko, mu doon loo xam ni dafa am lool ci diggante yonant yi, waaye ci diggante nit Yàlla yi. Mariama, gis ngeen lay alquran nettali ca karaama bi nga xamante ne defoon na ko ba keroog Isa di gën a ci àddina, ak xéewal yi nga xamante ne mu ngi ko doon, Yàlla mu ngi ko doon indil muy jógee ca àjjana. Anna laki hada ya Mariam, qaalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha bi gayri xisaab. Kadalika yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, gis ngeen waayam ji nga xam ne moo nekkoon ak moom keroog ba nga xam ni Suleymaan soxla na lalu Balqiis ba, nga xamante ne distance bi ay junni ci kilomètre la, bari na lool lool lool, waaye dafa ni ko man dinaa la ko indil ci diggante xef ak xifi, te noonu la ko indilee, noonu la ko Alxuraan nettalee, mu ne ana atiika bihi qabla an yartadda ilayka tarafuka. Kon karaama lu sax la ci Alxuraanul karim, waaye lu sax la ci sunna. Omar ibnul Xataab, dégg ngeen waxam jawoon, yaa saariyatal jabal, yaa saariyatal jabal, wax ju siw la boo xamante ne xamee nañ ko woon ci Omar ibnul Xataab. Karaama na moo tax wali yi di wax ni, maanaam suufiyanke yi dañu naan lépp loo xam ni dagan na an yakuna mujizatan li nabi, jaaza an yakuna karamatan li wali. Maanaam loo xamante ne dagan na nekk mujiza, maanaam nekk miracle ci ak yonantu, dagan na mu mën a nekk karaama ci ak nitu Yàlla. Te si Abdou Qadir Jeyli mi nga xamante ne moom nga laaj karaamam, Imaamu Nawawi wax na, Imaamu Nawawi nitu Yàlla bu mag la, tax ma jukki ko ngir xam dayoom ak nitu Yàlla yi ak gëstukat yi dayoom ba nga xamante ne xam nañ ko ci cër bi nga xamante ne Yàlla cëreelan na ko ci géeju sharia. Moom nee na amul lenn loo xamante ne jot nañ ko ci toxalkat yi wala ci nettalikat yi wala ci siqaay loo xamante des nañu koy jox lu mel ni ay karaama lu ëpp karaama Cheikh Abdou Qadir Jeyli radiyallahu anhu. Imaamu Nawawi wax na lu wax lu Azzuddin ibn Abdusalaam it wax na lu mel noonu, nee na lépp lu jóge ci Cheikh Abdou Qadir Jeyli radiyallahu anhu ñu koy nettali may karaama, lépp mutawaatir la, maanaam loo xamante ne lu wér la, loo xamante ne amul sos, lépp dafa wér doo nga xamante ne nettali nañ ko ñëwee ko Cheikh Abdou Qadir Jeyli radiyallahu anhu. Shihabuddin Ibnu Hajar al Asqalaani wax na lu mel noonu ci moom, ba pare bind na sax ci moom téere. Kadalika Cheikh Ahmadu Rafaa'i nga xam ne mooy nekkal njiitu tariqa Rafaa'i wax na ci moom. Kadalika Ibnu Rajab al-Hanbali wax na ci moom, mu ni moom ba muy wax sax dafa ni az-zahidu, ki nga xamante ne moom mooy gëstukat, maanaam zahid bu mag ba nga xamante ne moom mooy dëddukat bi mag, nekk sëriñu jamonoom, cheikhul asrihi, cheikhu asrihi, nekk sëriñu jamonoom, wa qudwatul aarifin, nekk ki nga xamante ne mooy royuwaay aarif yi, wa sultaanul mashayikh, nekk ki nga xamante ne moom mooy buuru sëriñ si, wa sayyidu ahli tariqa, nekk ki nga xam moom mooy sangum ahlum tariqa. Kooku nga xamante ne zahara, maanaam feeñ na ci nit ñi di muhiddin, mu ñëw ki nga xam moo dundal diine bi, da feeñ na ci biir nit ñi, nit ñi nangul ko tamit nangul bu mat sëkk boo xamante ne amul kuñ ko musa nangul ci mbitu wali ku mel ni moom ci ña ko jiit wala ñay ñëw ak wala ñu ñëw ca ginnaaw. Mu ni kooku nga xamante ne moom moo dimbali sunna, yëkkati sunna, liggéey lislaam, xeex bidaa, toroxal ñooñu bidaa, Nee na kooku nga xamante ne ay waxam ak i karaamaam kenn mënu koo liim, xutbu yi bàyyee ko fu nekk ñëw boofu jébbalu ci moom. Nee na buur yi wekk ko, nangul ko, xulafaa yi nangul ko, wuzara yi nangul ko. Mu ni kooku mooy Cheikh Abdou Qadir Jeyli radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon ñi ay kàngam la yoo xamante ne kenn ràññ, kenn réeréewu leen ci ñi nga xamante ne ñu ngi gëstu lislaam, muy ñi nga xamante ne tudd naa leen. Ci karaama Cheikh Jeyli na radiyallahu anhu dañ ciy nettali lenn rek li nga xam ne moom lañ teewlu. Bu ci bokk na ci yooyu mooy Cheikh Abdou Qadir Jeylaani weñ daawul toog ci yaramam, te loolu nag daf ko donne ci maamam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Weñ daawul toog ci yaramam. Mos nañu laaj Cheikh Jeyli ni ko lu tax weñ di toog sa yaram? Mu ni si weñ lan lay wut ci man, ndax sama, mu ni leen sama yaram taxul dara àddina, maanaam dara ci àddina newul ci man bay weñ di wut ci bay wut dara ci man. Kadaalika bokk na ci karaamaam yi, mos na di jàpp, benn picc romb ko neefere ci kawam, mu sigg xool picc bi, picc bi daanu ca saasi daal di dee. Mu jël yére ba raxas ko ba mu set, saraxe ko, daal ni bu nekkee am nañu bàkkaar ci jëf ci lii mooy fidaawo bi. Kadalika moom Cheikh Abdou Qadir Jeyli radiyallahu anhu bokk na ci karaamaam yi benn jigéen joo xam ne daf ko joxoon doomam pour mu yar ko. Benn bis ndaw si ñëw foofu seet si doom ji, fekk doom ji di lekk mburu. Mu ngi fekk ci wetu Cheikh Jeyli benn boola nga fa tege woon boo xam ne ay yaxu ginaar a fa nekk. Mu gis doom ji loof lool, loolu na metti ko ba muy kalaam dal ci Cheikh Jeyli ni ko sama yow yaa ngi ni di xéewalu lii, sama doom bi di lekk lii ba yaramam bi daal di kii nii, ba yaramam bi loof nii lool. Cheikh Jeyli jël loxoom ju sell ca teg ko ci yax yi ni xum bi isnillaahi, na nga jug, na nga jug ci ndigalu Yàlla. Ba mu waxee loolu yax yi daal di soppi ko ci saa si nekkaat ginaar guy dund. Cheikh Jeyli ni ndaw si bu nekkee sa doom bis bu manee lii na lekk la ka neex, saa yu manee lii na lekk lu neex. Qissa bi nag qissa bu siiw la boo xamante ne bari na ci téere yi borom yi xam-xam yoo xam ne nettali nañ ko ci, muy ay borom yi xam-xam yu dëgg, borom yi xam-xam yu wér, te mu doon loo xamante kenn du ko weddi, ndax waxoon nañ leen ci commencement ba lépp loo xam ne yonante mën na koo def mu doon mu'jiza si moom, wali yu mën na koo def mu doon karaama. Te yonent Yàlla Isa alayhi salaam da doon dundal luy dee comme ni ko Alquran nettali. Kadalika moom Cheikh Abdou Khadir Jeyli radiyallahu anhu mus na toog benn bis, ngelaw gi tar lool, mu toog di jàngale, benn baaxooñ romb fa di sab di sab tànkal leen, mu ni ngelaw gi jëlal, jëlal bopp bi. Ngelaw gi daal di jël bopp bi, mbir mi daal di daanu ci saasi. Ba mu daanoo ci saasi, picc bi bopp bi tàqalikook li nga xamante ne moom mooy baat bi. Mu jël téye picc bi, téye ko ci benn loxo, jël beneen loxo bi raay ko ci kawam ni ko bismillaahi jugal. Ci la picc bi daal di naaw, te fekk mbooloom yépp a ngi toog di seede lu mel noonu ci kanamu Cheikh Jeyli radiyallahu anhu. Bokk na ci benn waay joo xam ne mus nañ koo indil ci Abdou Qadir Jeyli, fekk dafa ay rabaka dugg muy daanu yasid, ay jinne jàpp ko. Ñu indi ko Cheikh Jeyli xool ko daal ni kii daal jinne bu dugg ci moom mu ngi tudd Xaabis, mu ngi dëkk ci bërëbum nàngam. Waaye boo demee nee ko Cheikh Abdou Qadir Jeyli bi nga xamante ne moo toog ca Bagdad nee na nag Xaabis na nga génn ci kii te bul dellu si, boo ci dellu see rek dootul baax ci yow, di nga alko. Waaye dem na tukki lu mat 20, ginnaaw 20 at ci la ñëw. Ba mu ñëwee mu ni ba mu demee la ko Cheikh Jeyli waxoon loolu la def, gisatul jinne yi. Moo tax boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon Irak di fajkat yi mocckat nee nañ Cheikh Abdou Qadir Jeyli radiyallahu anhu toog na Irak 20 ans, 40 ans, jinne du rab loo xamante ne seytaane mus na fàdd nit, ba keroog Jeyli jógee fa ci la mbir yi tàmbale waat. Bokk na ci moom Cheikh Abdou Qadir Jeyli radiyallahu anhu ci karama mi mooy xalifa bi nga xamante moo nekkoon foofu ca Bagdad di Moussa, di Mustanjid bi nga xam gën koo xam ci Moussa. Mus na ñëw ci Cheikh Jeyli radiyallahu anhu, mu indil ko xaalis bu baree bare. Ba mu ko indee xaalis bi ci ay saaku, mu ni ko dama la koo jox pour nga daal di koy dimbali ko. Cheikh Abdou Qadir Jeylaani delloo ko xaalis bi, mu sàkku ñaan ko, saraxtu ko pour mu téye ko. Cheikh Jeyli xëcc ñaari saaku xaalis bi, bës ko mu génne deret. Mu ni ko tee ngaa rus Yàlla, mu ni ko tee ngaa rus Yàlla, alalu jirim yi, maanaam alalu miskin yi, jullit yi, moom nga ma bëgg a jox nii. Ni wallaay bu dul bu ma rusul woon sa maam bi nga xam si jokk bi nga jokk si sa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dinaa digal deret bi mu walangaan dem ba sa biir pale màbbal. Bokk na ci même xalifa bi mos na ñëw Cheikh Jeyli radiyallahu anhu, mu ni ko damaa bëgg nga wan ma karaama. Mu ni ko ngir lan? Mu ni ko ndax sama xol gën a dal, li yatma'inna qalbi, ngir sama xol gën a dal. Ma ni ko Cheikh Jeyli daal di tàllal loxoom ci jaww ji, ñaari pom wàcc si. Te jamono jooju Irak amul woon pom. Ba ñu jëlee pom yi, mu jël benn bi jox ko xalifa bi, téye benn bi, moom mu xar bosom, biir bi daal di weex tàll, génn xet bu neex. Moom xalifa bi xar bosom, Sax daal ci génn. Mu ni Cheikh Jéeli: "Waaw, lu waral lii? Ndaxte bii mel nii te bee mel ni te yépp ci yow la jóge." Mu ni ko: "Waaw, parce que bii ni nga xamante ne moom ngay rek, loxo tooñkat moom moo ko laal, moo tax mu daal di mel nii." Kon Cheikh Abdou Qadir Jéeli radiyallahu anhu, karama yu bare bare def nag, bokk na ci juróom-ñaari bëdel yi nga xam nettali woon nañ ko ci suñu waxtaan yu bari, muy waa ji nga xamante ne nekkoon na di doon taalibe Cheikh Abdou Qadir Jéeli radiyallahu anhu, xamante ne ci buntu néegam lay nekk, fa lay fanaan di topp Cheikh Abdou Qadir Jéeli radiyallahu anhu. Lépp lu Jéeli bëgg rek mu daw dem wuti ko ci guddi gi. Benn bis ne Cheikh Abdou Qadir Jéeli dafa génn rek jubal ci àll bi, ne moom mu topp ci ginnaawam, jël satala bi di ko yut. Cheikh Jéeli du moyu ko. Ne ba njëm ci àll bi mu gis juróom-ñaari nit ñu taxaw, am koo xamante ne dafay yonk onk. Ne li ñuy làq na dégguñu ko, mu ñu Cheikh Jéeli ñëw teg ko loxoom, defal ko ay ñaan, déggatuñu onk bi. Ca saa si benn waay daal di ñëw, tubaab daal di tuub. Ba mu tuubee, Cheikh Jéeli ñaanal ko, ñuy wéeku. Bañ dem ba si ëllëg si, moom waa ji mu ñëw laaj Cheikh Abdou Qadir Jéeli taalibe bi, ne ko: "Ah, li nga def bi kat musuma gis nga def ko, yéem na ma lool." Ci la ko Cheikh Jéeli nettali, mu ni ko: "Ñooñu nga gisoon ay bëdal lañu. Kenn ki da doon faatu noonu, moom laa demoon pour ñaanal ko, dokkali ko. Keneen ki nga xamante ne moom nga gis mu tuub noonu, kooku tubaab la boo xam ne dafa tuub si, moom laa fal mu daal di remplacer ki nga xamante ne moom moo faatu." Comme guddi, benn guddi defar na ci nit, tuubal na ci nit, defar ko mu yegg ci Yàlla ba yegg ci martaba li nga xamante ne moom mooy ak bëdal, ak yeneen yeneen yu baree baree bari yoo xam ne Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu def na ko ci ay karama. Bokk na ci rek karamam bu njëkk mooy bis bi nga xamante ne moom la gane si àddina, di 14 fan ci weeru koor, ci lu gën a siiw ci téere, mu daal di woor ànd ak mag ñi. Moom Cheikh Abdou Qadir Jili moom lay sunuy waajur di wax, sëñ Mahamad Buna rahimahullah: "Man saama lillahi yawma mawlidihi bihi taqattuba shiinun summa nuunaani." Nee na ki nga xamante ne dafa woor bis ba mu judd, wooral Yàlla, wooral ngir ren, waaye dafa wooral boromam subhaanahu wa taala. Waaye bihi ci judd boobu nga xam ne juddu na ko moom Cheikh Abdou Qadir Jilaani, lu mat siinun wa nuuna, maanaam 1050 nit fal nañ leen, def leen xutbu ci juddu Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu, ngir lan? Ñu teeru màggaay Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu. Comme niñ koy wax, mooy nit Yàlla boo xamante ne bu la taqalul garaat dootoo saf xorom, boo nangalul Jili kenn kenn sa wilaaya du wér. Comme Cheikh Abdou Qadir Jilani amul moroom, amul maas. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla tas si barkeem. Ki àndoon ak yéen di seen taalibe Baye Mouhamed Kounta, ñi def tawassul ci barke Jili, ci darajay Cheikh Abdou Qadir Jilani, moom mi nga xamante ne wax na ni sama taalibe bu nekkoon penk ak soow, bu ma woowee mu ñëw, sama taalibe bu jaaxlee, bu ma ñaanee ma may ko. Kon ñu ngi tàllal loxo di def tawassul ci barke Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu, di ñaan yal na Yàlla teggi jàngoro ju rëy ji nga xamante ne moom moo nekk ci àddina bi te nekk te Yàlla jëlee ko fi te bu mu fi delloo ci bijaahi sayyidil wujud alayhi salaatu wasalaam. Ñi nga xamante ne ñoo ñu ko amee lépp, Yàlla may leen ak wér bañ jug doxaat seen soxla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.